Dal leen ak jàmm si xibaar boo xam ne nag dina neex patriote yi, dina neex tamit ñi nga xam ne doon nañ faral di siifur kii di Cheikh Bara Ndiaye. Jamono yi weesu nag si ay weer, moom Cheikh Bara Ndiaye ñu daal di koy tëjoon si kaso bi, mu fa doon bëgg a yàgg sax ba amee foon fa ab tawat goo xam ne daal gàllankooroon na ko loolu ba tax ñu yóbbuwoon ko sax hôpital. Moom Cheikh Bara Ndiaye nag tey jii nag daal di nañ koy may li nga xam ne nag moo di liberté provisoire. Kon nag moom Cheikh Bara Ndiaye tey jii mën naa ñibbi sa këram, mën nañ ne ñibbi na sa këram sax nag. Kon moom Cheikh Bara Ndiaye am na ak liberté goo xam ne daal dina tax mu mën a dabuwaat li nga xam ne moo di wér-gu-yaramam.